Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Meen ba yaa fay toog. Danoo yàgg ak Abdou papa Abdou Salaam nag jaar ci tànki papaam, mu yor nu, tenir nu, boot nu, jàppale waa koñ bi. Koñ bi ku feebar guddi dooni ñimew ma koo yee, ndax boo ko fëggee buntu bi rek mu ni bëreet jóg, dina la yóbbu hôpital, dina la faj, dina jël xaalis jox la, jox sa njaboot ni la yor leen ba seen yaay ñëw. Te man nag maa ci raw, te maa ci raw goo gisu ndof la. Abdou Salaam dafa turaas, waaye yaa ma jàppale. Waaye mbay fa nga bëgg a egg da ngay dem te kenn du la tëye, yow kenn du la tëye. Te nag lenn rek laa leen di ñaan, li ma leen di wax bariwul, dama lay ñaan mbay, yëf yi campagne bi ñëw na, ay xale nga daan àndal, waaye ñu ne Xadi Jóob ñoom ak Maama Tambi dama ñëpp takku nanu. Foo teg sa tànk dañ fay teg sa tànk, ñu xam ne li nga amee xale am nga ni mag. Dañ doon xaar campagne bi ñëw, foo taxaw dina
Seede ci way juróom bu góor, ñun dañoo dund ak way juróom bu góor, di toog ak moom ci koñ bi. Way juróom bu góor Moustapha Kébé ma nga fa, Abibou Dia ma nga fa, ay sa ñoom paa yi ñoo nga fa, pa bi gaañu, pa Ndoy ñu nga fa gaañu, Alaaji Àlla Ndoy, papay Pam Ndoy, papaam nekk ci koñ bi di dagg ay buumu gàcce ñu di ko fekkee. Ku am doom ñu ne woy leen Ibou Seck, ku feebar ñu ne woy leen ko, te bu dikkee dana ko faj te du ko booleeki wax. Man de musuma dugg këram, mi ngi nii taxaw, musuma dem ci moom ni ko sa bët bi suuf ak waaye lu wér Yàlla wér yonent bi Sëriñ Tuubaa ni lii mu wax ci baayam, loolu mooy lu wér a wér a wér a wér. Baayam dagg na ay buumu gàcce, Xadi Jóob ba ngi nii toog, muy lu seede Yàlla seet yonent bi. Fi mu teg tànkam, bu fekkee ne fa baayam tegoon tànkam fa la tegoon tànkam, dana jëm ca kanam ca kenn du ko dindi. Barke Loolu moom lu ma leer la.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Barke Rasulullah.
Xoolal may leen.
Mais ci ma war leen ni ñeenti mbir a tax ma toog tey taxaw di wax ci politique, muy social gi ñu wax ci moom. Bi ci njëkk, dañu deele sunu maam, ñu dem fa am lu ñu fas yéene def ngir membre ba mu taxaw yenu dëj. Social du ko weesu. Membre feebar na ci ñun, kenn ku nekk di xalaat fi ñuy jëlee xaalis ngir jàppale ko, moo ci njëkk a taxaw. La mu ca def kenn def. Jóge naa ci sunu jàkka ñun, mu ngi ni toog jëmm ji, musuma cee wax ak moom, musuma cee wax ak moom, musuma cee wax ak moom. Benn bi ci des mooy dañoo jóge sunu jàkka am jafe-jafey morgue, ñu may ñu clim. Ki ñu may clim politicien la, may ñu ko, may nañu ko 2 ans, ma ne kenn du ko teg, fekk kenn tabax. Ñuy laaj ay cotisation du ñu am, ba mujj jaaxle. Ma leen de, man de am na lu ma sama xel jox, kaay leen ñu dem. Mënoon naa ànd ak samay rak, samay xarit yu séq ak moom, mais defuma ko. Dama ànd ak magi jàkka ji, ñu ànd dem. Ba ñu demee ci guddi ga mu ñu recevoir, moom daanaka moo tabax morgue ba, parce que la mu ca def, ña ko dégg ñëpp ci ay politiciens, ci ay tànkam la ñu romb. Te ba ñu ñëwee dama leen ni hee, ñu ne maa, ma ne leen ni Abdou Salam jiitu na. Wallahi azim, galu ci ba ngi nii toog dama bàyyi.
Ndax kii da kaa cof te lu amul seede wala gis du leeru. Man damaa jiite association commune naar yii, samay mbokk yi, man maa leen jiite, Yàlla def ma nekk seen président. Ma dëkk ji de Thiaroye ko nekkat Abdou Salam, mu fonk ma loolu, bëgg ma loolu. Kii toog nii doon wax tey, Pape Dieng, dafa feebar, am problème, ñu war ko faj hôpital, opération 1 million 800. Man ak sama secrétaire ñu dem kër ga di ko seete, xam ne ma lekkuntu gis kayit yëpp ñu ko bindal. Ma ne ko Pape, lii nag met na, dafa wax ñun bay jooy. Ma ne ko photocopie ko nga jox ma ko, am naa ci yaakaar. Kii pour dimbali rek pour nga jóg hôpital nga génn, am naa ci yaakaar. Mun maa ma ne ko mu photocopie kayit bi jox ma. Ma fëgg suma secrétaire bay ne ko kaay, mu ngi nii xam di kunta, ne ko kaa ngi dem. Mun ma fan dem ci Abdou Salam lañ jëm. Ma demee ci moom, jël kayit bi jox ko. Non seulement waxuñu sax pour dimbal mi muy def, mais daf ñoo delloo ci Yàlla, dalal suñu xel, gëm loolu ni carrément nit kii feebar, li ngeen def yéen def waloo leen ko moom, mais man ngeen ko defal, parce que man ngeen indil tiyaaba.
Ba ñuy génne lu takku la jël jox ñu ko. Tey mën naa ne kii moo tax tey ma am fi toog fii, moo ko génnee.
Waaye neel moo ma génne hôpital rek.
Bu doon ay tricage wala ay wax du taxaw fii ñëw wax.
Moo ma jox 1 million 600 ma génne hôpital.
Mi ngi nii tey mi ngi nii sama secrétaire nag sama association bu ma jiite.
Wax dañ jeex.
Bu ngeen naree topp lii, du ngeen fi jóge. Yéen ñëpp témoin ngeen ne Abdou Salam ku nekk ci social la. Man waxuma la dara lu ma defal, mais la mu defal secteur ba ma ne su ma ko waxoon fii duñ fi jógee, parce que man dama nekk ci poste de santé, dama nekk chef de personnel poste de santé. Dafa ñëw à mon insu, bi mu koy def, bi ma ñëwee mu ñu rendre ma compte, dafa jënd foofu ay clim, ay lépp monté ko foofu. Xool ay malade yoo xam ne dañu war a yewoo ci ay salles yu tàng jër, mu jënd ay clim ba kii jox leen xaalis bu doy. Kon kooku loolu dafa bokk ci social boo xam ne laalul benn nit, dafa laal askan bi. Foofu lañ ko doon xaaree. Dama bëgg ngeen ngay may ko mu continuer ci loolu.
Jiital également suñu délégué de quartier yi nga xam ne ñoo fi nekk, jiital ci suñu kilifa yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mën naa ne ñi fi nekk ñëpp ñoom ak sama waajur lañu woon. Tey defe naa déplacement bi niñ ko waxee la, man maa waroon a jóg kenn ku ci nekk seeti sama waajur fa mu nekk, saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom li nga xam ne moom moo doon li nga xam ne mooy suñu yitte. Waaye bu Yàlla defee tey xëy na ngeen yombal ko nii, defe naa bu fekkoon lu ñuy jënd la kenn amul njëgam, parce que ñëpp xam ni jot dafa jafe, ñëpp xam ni mujjug jamono la ñuy dund, te mujjug jamono defe naa ni kenn ku ci nekk di nga jóg. Amma li lay yëkkati sax lu ci bari doo ko xam, dañ naan ñëpp a jóg rek mu jóg. Kon nag ñu ngi leen di jéggalu yéen ñëpp, di leen baalu àq, di war ni kenn ku fi nekk ku fi teew rek gis nañu la. Waaye comme amuñu fay, dañ leen di bàyyi ak Yàlla subhanahu wa taala, moom moo mën a fay jaam. Nit nag su fekkee ne am na lu mu mën a wax wala di ko sos, war nga koo def xëy na feneen fu nga xam ne nii du ci sa kanami kilifa, parce que ñun defe naa ni ñun fii la ñu am, Yàlla boole ñu. Nee naa leen bu ngeen gisee xëy na ñu naan Abdou Salam turam yëgsi na fi te jëmm ji xamuñu ko, nee naa leen lépp liggéey la, waaye xool ci Yàlla daf ci am solo. Ndax bi ñu commencé defe naa ça fait des années ba ci commission bu mujj bi nga xam ni ci lañ ñu léegi nañu battre campagne, dama ne leen benn problème rek ngeen di am ci terrain bi, mooy dinañ leen wax ne Abdou Salam dégg nañu turam waaye xamuñu ko, waaye kàddu gu ñaaw du ngeen ko mës a dégg. Ku ko dégg ci délégation bi boo ñëwee revenir wax ma ko, ñu tekki suñuy yëre bàyyi dematuñu. Te defe naa boobu ba léegi ñi ngi wër, xam nga soo wëree at même suñuy adversaires yi ñu war a taseel dañu koy wax, dañ naan président ñun de wër nañu, sant nañu ay booy. Te li may wax ni firnde la, ndax dañoo dem ba ca fa may liggéeyee samay adversaire, ba fa may liggéeyee dugg fa di enquête ci Abdou Salam. Waaye bi ñu ñëwee dañ ne ma vraiment président ñun nañ bàyyi nii rek, xam naa lu Yàlla def la, parce que dem nañu wut loo xam ne moom la ñu duggee ci panel yi ak lu ñu la waxal, mais dëgg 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 ba ñu demee ñun fa ngay liggéeyee sax lañu fa am, ñun waa koñ bi xamuñu woon ne noonu nga mel. Ma ne leen nit moom mën na tricher pour quelque temps rek, waaye nga dëkk ci Yàlla may ko kenn. Xëy na ci ni ñu juddoo la, ndax dañoo judd ci social. Yenn saa yi nga dégg mbër yi ne xaalisu làmb lañ ma ngéntee, mais man xaalisu social lañ ma ngéntee.
Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.